Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Dañ leen di tënkal leen li furusuni ci kayiti xibaar. Ki nga xamante ni moo di international sénégalais bi la di Kalidou Koulibaly nekk foofu la ci Napoli, te jamono yépp kayiti xibaar yi di lam-laami ak génnam foofule ne dina dem ci Manchester City. Jamono yi mbir yaa ngi gën di leer gannaaw bi nga xamante ne journaliste bii ñuy wax Carlo Alvino doon wax ci émission bi nga xamante ne moom la ñuy wax Kiis Kiis Napoli, di xam ne daal le 5 septembre bi ñu dëkkmal dina am benn avion privé bi nga xamante ne dina jógee foofu la ci Napoli ngir dem fële ci Angleterre, ci Manchester. Te ci kaw loolu, avion boobule dina am ñaari joueurs yi nga xamante ne dinañ ci nekk, moo di kii di international sénégalais bi la di Kalidou Koulibaly ak ki nga xamante ne moo di Faouzi Ghoulam bi nga xamante ne international algérien la. Ci kaw loolu mu ngi xam le ne kii di Kalidou Koulibaly dina dem fële ca Manchester City, waaye Faouzi Ghoulam dina dem foofule ca Wolverhampton le 5 septembre. Loolu la journaliste bi xamle. Lii mooy xibaar bi nga xamante ni fekk nañ ko ci compte Twitter bu Napoli. I know for sure that on September 5th there is a private plane booked from Capodichino to Manchester. Kalidou Koulibaly will be on the flight and so Faouzi Ghoulam. Kalidou Koulibaly could go to Manchester City and Ghoulam to Wolves. Lii mooy xibaar bi nga xamante ni moom lañ fekk ci compte Twitter bu Napoli, gannaaw bi nga xamante ni sax kii di Carlo Alvino moom itam wax na ko ci beneen émission bi ñuy wax Kiis Kiis Napoli. Kon ñu wéy di topp xibaar bi. La 5 septembre la wax ne kii di Kalidou Koulibaly ak Faouzi Ghoulam dinañu def foofu la ca Angleterre. Kon dinañu wéy di topp xibaar bi ba fa muy mujj. Ki nga xamante ne moo di Kalidou Koulibaly ci jamono yi muy amal entraînement di préparer li nga xamante ne moo di saison foofu la ca Napoli. Fi ñu koy jeexalee moo di international sénégalais bi di Cheikhou Kouyaté, nekk capitaine Lions yi. Démb génnoon na ak football club am boobu la di Crystal Palace, doon jouer seen match bu njëkk di préparer saison 2020 2021. Crystal Palace doon daje ak football club bii di Oxford United, nekk ci troisième division wala League One foofu la ca Angleterre. Crystal Palace ak Cheikhou Kouyaté ñoo dóor Oxford United 2 bal ci 1. Kii di Cheikhou Kouyaté sax sonn na jouer jongante googule. Crystal Palace war a génnaat ci samedi ji daje ak football club bi nga xamante ne moo di Charlton, nekk foofu la ci deuxième division bi wala Championship bu Angleterre. Samedi lay doon bu 13h jotee.